Liggéeyam ci mbir mi, leeral ko ba mu leer. Dexu Sénégal bi débordé ca Demba Kane nekk ca diwaanu Matam, waral ba kilifa yi jëlu matuwaay ci wàllu dem beek dikk bi. Teesante ak werante diggante ñooñu Khalifa Sall yi ak ñooñu Barthélémy Dias yi. Ñooñu Barthélémy Dias yi tontu waa Taxawu Sénégal yi ne dañ leen a wor. Ñoom ñu tontu ne bu wor di am kay, ñoom kay la ñu wor. Ak lu làmb nekk ci tiis ak génn àdduna Robert Diouf, ne woon champion bu mag, bokkoon tam ci staff bu Yékini CDM, moom Yaxya Diop Yékini, ci biir xibaaru tàggat yaram yi. Gannaaw xibaar yi, journal di gàmmu, di xibaar ñeel gàmmu gi, mu nekk li ci gën a fës ne su dina ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yu digg bëccëg yi dañ koy door ak gaal gu yeboon nit ñi mbëkki di dem Espagne. Gaal ga suux, lu toll ci 90 nit ñàkk nañ leen seen bakken. Am na nag ay doomu Sénégal yi ci bokk, daanaka 17 daal ñoo ci jot rëcc. Leeral yeeg ndaw lañ toggal ca Mauritanie, Mohamed Diop.
Jéye ji mu ngi xewe ci bët gànnaaru Nouakchott. Lu toll ci 90 nit nag ñi dee, ñi sànku ci ndox mi. Mbir mi nag xew na ba am 3 fan ñu doog koo yëkk, ginnaaw bi ay mool doon gis na géej gi muy goxi ay néew.
Gis nga ñii ñoo tëdd nee ba fële ba si biir, nit ñi ñoo tëdd ne le fee yëpp ngeen seen yëpp ay nit la. Waaw, kenn naa ngi nii, mais dafa dëpp moom, kanam gi moom mënuñu ko gis.
Doxaneem yooyu nag, seen gaal mu ngi tëmbe woon na ci 21 fan ci weeru ut wi fële ca Gambie, yeboon lu toll ci 115 nit. Ñii di ay Gambien, ñi ci des ay Sénégalais, Guinéen ak i Ghanéen. Ñu ngi jëman nag Espagne. Bi ñu defee nag 3 fan ci géej gi la seen lekk tàmbali woon di jeex. Ñu doon wër rek tefes gu leen gën a jege ngir mën faa teer. Ci loolu la ñuy jot mucc ci ñoom di nettali ne benn borom gaal nag moo ñëw mel ni da leen di dimbali, waaye ndekete da doon sàcc nag seeni moteur ak gasoil. Ñoom nag ñu mujj tiit, daal di dawandoo ci genn wetu gaal gi, tax gaal gi daal di mujj suux.
Ñoo ngi nii, am na ba léegi gaa yaa ngi génne si ndox mi nag. Waaw, kay naa ngi nii.
Am na ci sax ñaari rakk yuy nettali ni ñu jàkkaarloo nag seen mag muy lab, mu naan leen: "Yéen mën ngeen a dem, man moom sama bakkan fii lay des." Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop. Ci mbir moomu nag, kii di njiit ONG Otra Africa di yëngu ci wàllum migration yëkkati ci kàddu di koy métitlu, moom Souleymane Aliou Diallo, di sàkk ci président Bassirou Diomaye Faye mu woote ak naataangoom yu Afrique yi, waxtaan ak Union européenne ci mbirum dem ak dikk. Moom sax li mu gis moo di ne lii yëpp li ko waral mooy nit ñi jafe-jafe yi ñu am pour mën a am visa dem ci tukki bu jaax yoon. Dañ ci koy déglu moom Souleymane Aliou Diallo.
Li ñu waxoon ci colloque international de Dakar bi, loolu rek la ñu saytuwaat, loolu rek la ñu bamtuwaat. Njiitu réewu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu mu munti def ci question souveraineté, il faut que mu toog woote ndaje international à Dakar, waxtaan ak ay naataangoom Afrique, ñu xool ñun ñi bokk Afrique, ñun la ñu waxtaanee ak Union européenne, problème yi ñu mën ko régler. Parce que lu ñu mënti tënk suñu ay doom, gaal yi bitim réew la ñu dem, te gaal yi di dem bitim réew, gis nañu yoon bu bees bi nga xam ne Kamsar Boké sa Guinée la ñu aw. La preuve, gaal gi Gambie la jóge. Ak lu ñu munti def, lu ñu munti wax, tant que jàppalewuñu xale yi nu ñuy génnee, nu ñuy demee bitim réew, accompagner leen si dañu lajjiwaat rek. Et li koy firnde mooy ni que tey lu mel ni 1100 passeport ñu ngi nekk ci biir consulat yi, consulat France particulièrement, te kenn tontu leen boobu ak léegi def na lu ëpp 3 weer. Donc nan la ñu mën a tënkee nit yi, mënuñu leen permettre ñu voyager si jàmm ak salaam, ba pare bëgg a xeex ak mbëkk bi? Donc loolu mënul nekk. Il faut que suñuy wax waxu souveraineté, yenn question principale yi ñu mun ko régler, particulièrement mbirum dem ak xale yi. Il faut que ñu ubbil leen benn bànqaas foo xam ne suñu buggee tukki foofu la ñu dem, am fa information, yóbbu fen seen document. Bànqaas boobu taxawu leen, jàppale leen, yombalal leen tukki bi.
Mu nekkoon Souleymane Aliou Diallo, njiit kuréel gi di Otra Africa. 1 heure tegal 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci leneen jëm ci nit ñi nga xamante ne ñoo loru woon ci fitna yi amoon ci Sénégal atum 2021 jàpp 2024. Ñoom nag suba doxub ñaxtu lañ fas yéene amal. Li ñu sàkk mooy yoon leeral mbir mi, ñu xam ko def lan ci mbir mi, ndaxte nee na nag kilifa yi dañuy tendeefal ci mbir mi moom, te nag dañ ko war a leeral. Tey lañ ci doon nag tas xibaar yi sànq ci suba gi. Dañuy déglu kenn ci ñoom, Ousmane Sakho, ci micro mu Kalsum li.
Gis nañu le président de la République, dégg nañ lim ci wax. C'est parce que moom am na volonté wu pour li nga xam ne moom moo xewoon mu leer. C'est parce que moom, en tant que Sénégalais, en tant que koo xam ne da doon ànd ak démb ay frère am, am ñu si ñàkk seen bakkan ba moom mu leen doon seet si, am nañu yaakaar ne ba léegi moom am na volonté wu pour loolu leer. Waaye nag lim ñu wax ci discours am, loolu lañ nekk di def, mooy que ne citoyen sénégalais bu fekkee dafa gis ne justice bi ni muy doxee dafa yeex, am na droit mu teg pression sur la justice, bu ko defee mu doxal li nga xam ne moom mooy ay jéegoom. Loolu président moo ñu ko wax, ñun ñëpp ñuy dégg. Ba pare président waxaat ñu ne liñ naan le temps de la justice n'est pas le temps des hommes, maanaam justice ni muy doxee ak nit ñi niñ ko bëggee du méngoo, parce que justice ni muy doxee mooy lépp lu muy def daf koy segg, seggaat ko ba mu leer naa ñi mu door koy def. Président ne moom dafa gëm ne le temps de la justice dafa war a nekk les temps des hommes, parce que pourquoi? Mooy la justice doit rendre au nom du peuple, par le peuple et pour le peuple. Maanaam justice bi dañ ko fi def pour askan bi, dañu koy jëmale ci kaw askan bi, ba pare askan bi ñoo koy jëfandikuwaat. Kon kooku tey pour man war na dox doxinu ni ko askan bi bëggee. Waxuñu nag nee nañu parax paraxee jàpp ay nit, après bàyyiwaat leen ne non, dañuy wéyal enquête bi. D'accord nañ ci loolu. Li nga xam ne loolu la ministre de la Justice wax bërki démb ci Assemblée nationale bi ko benn député posé question boobu noonu par rapport ak justice pour nos martyrs, li mu wax mooy dafa am ay préalable yoo xamante ni nii il faut maanaam ñu def ko ba pare, parce que dafa mel dafa xaw a nekk benn gàllankoor, benn obstacle boo xamante ni moom moo leen baare.
Mu nekkoon Ousmane Sakho doon wax ci turu nit ñi nga xam te ne ñoo loru ci fitna yi fi woon. Wax ci leneen mu ñeel wàllum dexu Sénégal bi nga xamante ne débordé na fi mu toll nii nag, daanaka tàmbali na nag indi jafe-jafe ci gox bu mel ni Dembancané nekk ca diwaanu Matam. Waral sax ba kilifa yi jël nañ ci matuwaay, bokk na ci ne lu weesu léegi 6 heures ci ngoon du ñu nangooti gaal ga fa nekk di dem wala di dikk. Loolu nag wàllum kaaraange moo tax ñu jël boobu le dogal. Ali Bandel Niang.
Mbir yaa ngi wéy di gën a compliqué ci biir dëkk bi di Dembancané, fare ci biir Dandemayo, département bu Kanel. De gannaaw bi fleuve Sénégal bi dépassé code d'alerte am nag tey lu ëpp 4 fan, ndox maa ngi daw di wutali dëkkuwaay yi ak seen tool ya. Ndax tey ji nag ngir dugg wala génn Dembancané bokk na ci ay jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askan wi di jànkonteel. Dem sax kon ba yenn njaboot yi nga xamante ni ñoo dëkkoon ci takkalu dex bi commencé takk seen ay bagages ngir kon wut wàllu ci biir dëkk bile. Lu ci gën a leer ak kàddu yi seede Maymuna Ba, di ab jigéen bu bokk ci biir dëkk Dembancané.
Canal ak Dembancané amul yoon. Il faut ñu dem ñu jël petit bateau. Ñëpp ñu nekk ci booru dex bi, ñu yëpp ñu def suñu bagage, après dem beneen kër. Waaw, dañoo tiit kay, parce que ndox bi dina ñëw ba kiiwul, parewul, bu kii des na.
Fii mu ne ngir dugg wala génn te Dembancané, gannaaw gu vedette bi nga xam ni gouverneur Matam moo ko fa yabal, waa élément sapeur pompier itam ñoom it indiwaat nañu beneen. Waaye ngir kon ay raison de sécurité tax ba sous-préfet bu arrondissement bu Orkadiéré daal di siif ab kayit ngir dakkal lépp luy dem ak dikk ci diggante bi bu fekkente ni 18 heures jot na. Mu mel ni kon rek ñu di gën a xuus ak ndox bu bari bi nga xamante ni mu ngi gën di yéeg ci dexub Sénégal bi nga xamante ni tey jii ci midi bi midi di jot yegg na ci 8 mètres 14 ci station bu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Jamono jooju nag ca Bakel ak Kidira nga xamante ne dex bi dafa doon wàcc, li ñu nemmeeku ne moo di ne tey jii dafa yéegaat, waral sax ba kilifa yi di woo askan wa ñu gën a bàyyi xel. Papa Seni Diallo.
Njaqare ñeel askan wi nga xam ne ñoom ñoo yewoo ci département bu Bakel ginnaaw ndoxu dex bi mi ngi wéy di yéeg saa su ne. Tey ci suba nag mi ngi toll ci 9 mètres 85 contre 9 mètres 78 démb, muy yokkute nag bu 7 centimètres ci affluent bi nga xam ne moom mooy Kidira. Foofu tamit askan wi nalawatuñu ba yandoo, ndaxte tendance bi tamit dafa yéeg, mi ngi toll ci 8 mètres 77 tey ci suba contre 8 mètres 66 démb. Bu dee taw yi nag mi ngi wéy di continuer nag, dina leen indi li nga xam ne moom mooy njaqare bu métti métti, ndaxte ndox bi day wéy di dugg li nga xam ne moom mooy seen kër yi, rawatina seen tool yi. Lu ñu mel tax na ba ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité administrative yi ak territoriales yi ñi ngi woy di recommander ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi ñu jël li nga xam ne moom mooy seen matuwaay laata lambaay di ñaaw. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, Rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo. Lambaay nag tàmbalee ñaaw ca Louga gannaaw mbënn ya fa am, askan wi nekk di tëmb jamono ji. Taw yu fort moo fa wàcc démb, waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy kilifa yi di dem.
Di nemmeeku ñi njaboot yi nga xam te ne ñoo ci loru. Nafissatou Ndiaye.
Taw yu metti yu wadd alxamis gi fii ci Louga bëri lool ay dégâts yu mu def. Bu ñu sukkandikoo ci Amar Thiam di ki jiite mouvement And Jëriñ Louga, yàqu-yàqu yi mënoon nañu ñàkk.
Dañuy gis lu bari Sénégal, balaa ñuy àddu ci nawet bi mu commencé taw bay defi dégâts, alors que liggéey la boo xam ne dañu war a def un travail préalable, maanaam mobiliser wu à travers les communes. Fu ñu dem nag di nemmiku population yi, ñu fekk leen fa, muy ONAS ak sapeur pompier yi, mais ñu gis ni problème mu jumtukaay lañ am. Donc loolu aussi autorité yi nga xamante ni si mooy ci wàllu état ak maire yi war nañu gën a xalaat nan la ñuy waajale nawet.
Ci diiru ay waxtu képp, 120 milimètre ndox moom la ñu nemmeeku ci département bu Louga. Ci noonu, ngir taxawu ñi mbënd mi sonal, préfet bu Louga ànd na ak chef service régional bu ONAS ngir wàllu ji population yi.
Serigne Guédé Bousso Cissé, chef du service régional ONAS Louga. 120 millimètres ndox li fi wàcc moom mooy genn wàllu ci nawetu daaw yëpp li fi wàcc. Ren jii nii genn wàll gi muy 120 millimètres moo fi wàcc si diggante 2 waxtu. Léegi nag ouvrage yi yëpp ñi ngi daw correctement. Am na ay jumtukaay ak ay matuwaay yoo xamante ni jël nañ ko pour génne ndox bi ci biir kër yooyu. Ay moto pompe la, waaye tamit dañoo créer benn exutoire temporaire ci digg terrain Jokkoo. Foofu noonu la ñu gas fi ñu toll nii nii benn kàmb bu xóot di pomper, jël ndox yi ci kër yi di ko fa sotti pour mu mën a nekk benn solution transitoire.
Bu ñu sukkandikoo ci moom mii di chef service régional bu ONAS fii ci Louga, léeg-léeg tànneef yi askan yi di amal ci barab yi ñuy tabax seeni kër moo dul baax, ndaxte foofee lu ci ëpp ay zone basse lay doon, te loolu mooy waral ñuy nekk ci yenn jafe-jafe yi. Ci noonu muy sàkku rek ci askan wi ñu gën di xool bu baax a baax barab yi ñuy dëkkee laata ñu fay tabax. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye. Mbour nag tamit ami mbënd waral sax ba maire ba ak kilifa nguur gi di xool ni ñuy saafara jafe-jafe yi bañ mu jéggi dayoo. Ndeye Mati Dieng ci leeral.
Ginnaaw taw yu bëri yi nga xamante ne am na fili ci commune bu Mbour, maire bi Cheikh Issa Sall di dalal xelu askan wi ne defoon nañu lépp li war laata nawet bi di agsi ngir daal dee fagaru ci mbënd mi.
Yàlla nag dimbali nañu, amagul maanaam problème yoo xam ne dina tax ñu jël nit ñi di leen yóbbu ci école yi. Mais nag lii préfet def nii dañ koo rafetlu parce que xoddiku bala ngaa lakk.
Préfet bu Mbour ne bu dee ci département bi la, jàngat bi ñu def wanewul benn yoon lu ëpp loxo, donte bu dee sax am na ci koñ yoo xamante ne taa nañu.
Zone yi nga xam ne amoon nañ ndox, ndox mi daanaka wàññeeku na. Zone yooyu moo nekkoon pont ONCAD bi nga xam ne dafa am bâtiment bu fa daanu woon, toj tuyau Sen'Eau, tax ndox amul woon ci dëkk bi. Donc loolu defar nañ ko. Mel ni Jiwaalo, situation bi c'est calme. Dëgg la nag am na ay quelques quartiers yu am ay ndox. Sapeur pompier ña nga fa aussi ak ONAS. Am na aussi ay communes yu wax ay quelques difficultés. Waa Diass évoqué nañ canal bi nga xam ne AIBD ñu ngi koy defar te pareegul. Waa Sandiara aussi wax nañ fi station Ola bi nekk ci kaw tali bi, xam ne ndox mi daf ko nangu woon, di demander à ce que ñu yokk yoonu ndox yi ci tali bi. Waa Ngéeñeen aussi wax nañ fi problème bi ñu am ak côté Aga ak Fadial ak Malicounda, wax nañ seen pont bi nekkoon Ñaniñ.
Ci koñ yooyu sax di taa, maire bu Mbour Cheikh Issa Sall ne faaw ñu gën leen dooleel ci wàllub assainissement. Loolu nag mu ci woo nguurub Sénégal.
Déployer ay moyens yu am doole pour que li ñu defoon Kër Massar avec l'appui de la Banque mondiale, def ko Touba, def ko ci yeneen dëkk yu bëri, ñu mën ko def biir Mbour pour que ñu mën a def système d'assainissement boo xam ne dina permettre ndox mi saa bu ñëwee mu am fu mu jaar.
Ci ay vidéo yoo xamante ne ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, ñu ciy gis ñuy liggéey ci mairie di fattar ñi ay canal yoo xamante ne jàpp nañu ne ay nit ñoom ñoo ko fat. Préfet bu Mbour Amadou Diop ne lu ni mel acte criminel la. Maire bi nag moom ne dina déposer plainte contre X. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, 1h tegal 12 ca Xaraxena ak Saraya nekk ca diwaanu Kédougou.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Foofa ca diwaanu Kédougou la ñuy dem wax wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro ji di mpox, di variole du singe, nga xam te ne am na benn nit bu ñu gis mu am ko ci Sénégal, di nag koo xam te ne doxandeem la fi. Moom sax tane na bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi. Loolu nag tax na ba ca diwaanu Kédougou ñu yor wàllum wér-gu-yaram gën a nag yokk matuwaay yi ngeen nag bañ jàngoro ji daal di fay dugg. Dañ ciy déglu docteur Babacar Mbaye, directeur régional santé bu Kédougou, ci micro Ibrahima Diabakhate.
Te nit ñi aussi dañuy ñëw fii di jóge ci sous région bi yu bari pour ñëw wut si or fii ci Kédougou. Donc moo tax effectivement dañu tàggataat ñi nga xamoon ne tàggat nañ leen daaw te amuñu woon cas. Tàggataat nañ leen, ñi ngi waaj tàggataat leen, mais documents yi ñu jotoon déjà jox nañ leen ko pour seen médecins yi gën leen ci tàggat ñu fàttaliku. Waaw, parce que affaire bi bu fekkee amoo cas rek yu bari mën na la rëcc. Ah, mais léegi ñu ngi koy fàttaliku et puis fii ki fan effectivement dinañ mettre en place un comité devant l'autorité administrative effectivement pour essayer former waat pour nga xamante ni daal feebar bi du ñu bett. Moo tax identifié woon nañ déjà depuis daaw benn hôpital boo xamante ni bu cas amee fa lañ koy yóbbu.
Donc ñoom aussi dañ leen di sula kiyaat fàttali affaire bi ba nga xamante ni bu ñu amee cas ci ñoom lañ leen di dem, mais surveillance bi moom ñu ngi koy def ci région bi yëpp.
Mu nekkoon docteur Babacar Mbaye, njiitu directeur régional santé bu Kédougou. Bañ nag jàngoro jo de mpox law moo waral nag kilifa yi Kaolack yi ñoom tamit taxaw ci nag jamono joo xam te ni ñi ngi dëgmal gàmmu gi. Ñoom nag jël nañu matuwaay yëpp ngir bañ nag benn jàngoro daal di fay feeñ. Ci loolu sax service d'hygiène jamono ji mi ngi amal ay action ngir waxtaan ak askan wi, waaye tamit faggu jàngoro ji. Fatou Mbow. Fatou Mbow, kon yéen si ñëwaat léegi mu jëm ci ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum wér-gu-yaram, waa service d'hygiène yu nekk ci Kaolack ak matuwaay yi ñu ci jël. Wax ci leneen mu jëm ci ndaje boo xamante ne war nañ ko amal fii ci Sénégal, di ndaje bu ñu jagleel wàllum mbay. Ndaje boobu nag war a tàmbali al dimanche, kon gannaaw suba, dem ba 5 fan ci weeru septembre. Li ci nemmeeku nag moo di ne ñi ci bëgg a bokk di kuréel yi nekk fii ci Sénégal dañ leen ne foog dañuy fay ngir bokk, di loo xamante ne yenn kuréel yi ñu ngi koy naqaru, donte sax ñoom gis nañ ne ndaje boobu nag ñëpp la ñu war a bàyyi ñu dugg ci, ndaxte ndaje bu am solo lu ñuy waxtaanee wàllu mbay ak ni ñuy suqalee mbay ci réew yi. Amadou Kane tey mooy directeur exécutif bu CICODEV, ñu déglu ko ci jokkoom ak Fama John.
Organisateurs yi ñoo ñu wax ñu fay. Dañoo yónnee ay email, ay lien, daal di wax ne képp ku bëgg a participer, montant bii nga war a fay. Bañ ko xayma, jëlee ko ci dollar, indi ko ci CFA, mu doon 71 000 francs CFA. Waaye ñun nag bañ ko déggee, évidemment jaaxaloon nañu muy benn. Ba pare ñu daal di ne waaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ñuy am ndaje bi muy forum bi, béykat yi la. Parce que fépp foo wax système alimentaire, jiital nga béykat bi. Parce que Afrique moom, boo xoolee ñetti wàll yoo jël, ñaar ñi ay béykat lañu. Donc ñooñu ñoo tax ñuy wax système alimentaire. Waaw, bu fekkee nag da nga bëgg a def loo xam ne dafa bëgg a jàppale ñooñu, foog nga fexe ñooñu bokk ci waxtaan bi. Parce que nag waxtaan boo xam ne ci man lañ ko jëmale te man teewuma ko, mooy mënuma ci bokkee, góomu ne waxtaan boobu pour man la.
Léegi yow d'accord ci payoor bi, jamono jooju fay nga 71 000, lu tax nga fay kon?
Mais ñun nag dafa di loo xam ne foog ñu ñëw teewee ko. Ah, 71 000 cher na ci ñenn ñi. Ñun ci suñu bopp dañoo fexe daal di am noo xam ne dinañ mën a bokk, parce que lii nag dafa rëy ci ñun. Boo xam ne ñu ngi waxtaan naka la ñu mën a dundalee 18 millions de Sénégalais yi fi nekk ak yeneen pays africains yi. Naka lañ mën a fexe ba ñooñu daal di mën a dund dund bu sell, parce que ñu ngi am lu ñu lekk. Ñun CICODEV, suñu liggéey ak suñu yeneen moroom yu nekk fii ci Sénégal ak ci Afrique mooy fexe ba nit ñi am lu ñu lekk, particulièrement ñu néew doole yi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax lu soxal wàllum politique ak coow lu am fan yi ci diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias gannaaw tabbuk maire bu Dakar nga xam te ne Bass Fall bu Pastef la ñu fal. Loolu nag indi coow démb nag ñii di waa Taxawu Sénégal ne Barthélémy Dias daf leen war, ndaxte li ñu waxante woon moo di ne Barthélémy Dias dafay jàppale seenu mbër mi di Ngone Mbengue, waaye loolu amul. Te mooy yooyu nag ñi fare ci Barthélémy Dias weddi neen ko, nee nañ ñoom nag fañ taxawoon leen yàgg di taxaw, moo ne de dañ ne woon dañuy boycotté ndax élection bañ a am. Kon ku leen ci wax dara ne jox war loolu dara amu ci. Dañ ciy déglu Moussa Sylla, bokk ci ñooñu Barthélémy Dias yi, nekk tam conseil juridique maire bu Dakar.
Bu ñu sukkandikoo ci analyse politique.
War amul fenn. Ñun dafa am ci benn xeex bi nga xam ne ci lañ nekk. Mooy lan? Ñu delloo Barthélémy Dias fi ñu ko jëlee, parce que dañu jàpp ni démission bi nga xam ne préfet da ko bind dafa illégal. Parce que boo xoolee loi yu ñu convoqué yëpp, benn baaxu ci, te loolu ñun démontré nañ ko ci suñuy sorties yu bëri. Léegi nag ñoom dañu bëggoon ñun ñu nekk ci benn combat boo xam ne combat bi ñu gëm la, te ñu jàpp ni ñun bis bu justice rendre décision, Barthélémy Dias dañ koy delloowaat mairie. Ñoom ñu bëgg ñu invité à ce que ñun ñuy wax ci candidat. Loolu ñun bu ñu ko defoon, sénégalais dañuy naan ñii gëmuñu lu ñuy def. Donc ñun, il n'a jamais été question à ce que ñuy choisir candidat.
Responsable yu Taxawu Sénégal yi, li ñu wax moo di ne gannaaw gi waxtaane nag Barthélémy Dias ba mu d'accord ne dina jàppale seen candidat di Ngone Mbengue, waaye ca mujjantal ga si la rocceeku ne dañuy boycotté. Li ngeen di tontu ci loolu?
Loolu après justice bu rendre décision am la. Barthélémy Dias si kii bi nu mu tudd si dimanche bi dafa génn def sortie. Waaw, alors yow naka ngay ne yéen da ngeen am pacte, pacte boobu ngeen yóbbaale conseil municipal, alors que nit ki génn na wax sénégalais yëpp ne moom suba du ko fekkee, suba du bokk, te képp ko ànd ak moom du dem bokk si élection yooyu.
Logique pour logique quoi. Bu fekkoon moom dafa def ak ñoom pacte, ñoom dinañ doon xaar ba ci bis bi sax lundi bi. Bu fekkoon Barthélémy Dias ñëwul ñu ne Barthélémy Dias dafa trahir, mais koo xam ne dafa taxaw ci kanamu Sénégalais yëpp ne leen man du ma dem, du ma participer ci lële, lële bokkuma ci parce que lële violation loi la, samay àq ak yelleef la ñu violé, man mënu ma dem fekkee loolu, d'autant plus que man maa ngi dem justice dem défendre foofu sama bopp. Il faudrait que ñoom ñu am plus de retenue. Gis nga, ànd am na, càqalikoo am na, mais càqalikoo bu amee na rafet. Tey Sénégalais yëpp ñu ngi ñuy xool.
Tàqale ko bu àndee bu amee na rafet. Kon tàqale ko diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ñu yàggoon ànd, tey jii seen diggante ñagas lool. Mbir mi nag di laaj bu samp ci wàllum ñi nga xamante ni ñoo yor parti yi ak ñi topp ci ñoom, rawatina nag mag ñi ak gune yi nekk ci parti politique yi, seen i nag jëflante ak seen diggante ci biir parti yi. Gëstu Mouhamed Ali Mbax.
Bu ñu sukkandikoo ci analyste politique bi di Assane Samb, boo xoolee bu baax suñu parti politique yi nu ñuy doxee mooy dafa mel ni ay patrimoine la, ay entreprise yoo xamante ni ki ko defar pour moom kese la.
Da ngay créer parti politique mais comme ni ngay créer entreprise. Parti politique bi day nekk genre patrimoine, maanaam day bokk ci alalu ki ko créé. Dafa nekk moyen, jumtukaay boo xam ne ñaare da nga ciy sukkandiku escalier ci pour réussir, pour am ay poste, pour am ay daraja, pour am moyen.
Loolu nag indi problème de démocratie réelle, ndaxte ñi fa ne amuñu benn possibilité ngir wutu leader bi ci lu bëri tant que moom mi buggul dem. Abdou Fatah Fall am xam-xam ci science politique.
En général, ki nga xam ne moom moo koy sax, moom ci boppam ay moyens yam ñooy dem ci parti yi, ay moyens yam ñooy dundal parti bi, ay moyens yam ñooy dundal waa parti bi, ay moyens yam mooy tax ba ñu mën a taxaw daal samp. Ba tax na ba kadduwam pour ñu mun ko seetaat day xaw a compliqué, waxtuma la sax ñu koy jéem a changé. Parti yi fi nekk daanaka fi 30 ans yi passé yëpp noonu la ñu toogee woon.
Loolu nekk problème, alors que boo xoolee bu baax paysage politique Sénégal mi ngi changé, jeunes yi ñu ngi monté, tey jii sa ay jeunes ñoo yor nguur gi.
Ñuy espérer nag ne jamono ji gannaaw seetlu nañ ne alternance générationnelle moo nekk di am ci parti politique yëpp, te ñii xas nañ ba teg li ñu wane leen lu mën a nekk la, ay militants mën nañu yor financièrement ak matériellement seen parti. Xëy na dinañ jort ne yeneen jeunes leaders yi fi nekk yëpp di woote leadership, bëgg xëccoo ak Pastef nguur bi, bëgg a nekk ci espace politique bi, dinañ fexe ba au moins foofu noonu ñu mën faa teg jéego daal, fexe ba mën a wone pas-pas, xam-xam, xëy na ak xarañte boo mën a tax ba ñi leen gëm, ñi ànd ak ñoom, fexe ba di génn seen alal di ko def ci parti bi. Bu ko defee jeu bi day gën démocratiser wu daal.
Ñi ŋànk parti politique yooyu nag am problème de renouvellement, ndaxte buñ fa jógul ki fa ne amatul possibilité monter. Lu ko desee mooy moom itam mu génn ber daaram feneen. Loolu bokk ci lu yokk parti politique yi Sénégal.
Mouhamed Ali mu baax daaneel ak tiis di génn àdduna maire bu Djilass nekk ca diwaanu Fatick, moom El Hadj Ndour, ñu gën ko xam ci turu Jo bi la génn àdduna. Mi nga faatoo ca beneen gannaaw feebar bu gàtt bu ko daloon. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Réew Mali lañ koy tàmbalee ak rapport boo xamante ne mi ngi tuumaal Wagner gannaaw 3 at ak genn wàll li mu teewee foofu lay ca réew ma.
Bu ñu sukkandikoo suñu naataango yu RFI, ab organisation américaine moo def ak bilan groupe paramilitaire russe bi di Wagner nekk ca Mali diggante janvier 2022 jàpp juin 2025. Groupe Wagner nag daanaka la ñu njort woon ci seen objectif ak mbébét bi la ñu mujjee daanaka am na ci ab coppite. Ñu andi ceeg Soxna Gueye.
Rapport bi dafa wax ni Wagner dafa ñàkk ndam ci Mali ci ñetti pàcc. Bi ci njëkk mooy ñàkk nee na xeex soldaaru Wagner mënu ñu woon yor noor bi ak diggu réew mi. Ginnaaw loolu mu wane ni am na yokkute bu am solo ci songu siiwal yi ginnaaw bu ñu ñëwee. Fii may jeexale mooy ñàkk yor googu. Bu ñu sukkandikoo ci ONG, dafa yàgg bu baax diggante l'armée Mali ak askan wi. Rapport bi dafay leeral ni jafe-jafe yi Wagner di dund ci suuf ak ñàkk wóolu askan wi ci moom moo waral terroriste yi di gën a jël ay soldats. Rapport boobee indi na ay njeexital ci kaaraange Mali. Combattant yi Wagner nag ñoom dañoo indi tiitaange ci armée bi ak jaxasoo, ba tax na communication bi demeewul noonu ci commandement militaire yi ak soldats yi. Rapport boobee tamit indi na njaaxle ci diggante partenariat Moscou ak Bamako.
El Hadj.
Soxna.
Ñu dem ci Gaza.
Ca Gaza, wax ci guerre ba ak Israël bi nga xam te ne décrété na zone boo xam te ne xeex bi tar na.
Bu ñu sukkandikoo ci correspondant bu RFI nekk ca Jérusalem, pression ba am ci kaw population civile ba ca Gaza daanaka yéeg na bu baax ci aljuma ji ak xibaar bi nga xamante ni dañoo wax ni dañu gën a dëgëral durcissement. Kon mooy li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi nga xamante ni ma nga fa am. Défense civile bi nee na 33 nit ñàkk nañ seen bakkan ci territoire palestinien bi tey ci fajar gi. Li Office des Nations Unies de secours pour les réfugiés bu Palestine nag dànqaafu na ni Israël fi mu teg tànkam bu ko fa teggiwul, 1 million ci ay Gaza, doomu Gaza, Gazawi mun nañu def ab déplacement forcé. El Hadj Ndiogo.
Dem ca France, foofu nag kuréel syndicat yi ay juboon nañ te amal nag bés boo xam te ne ñoom ñëppay àndandoo taxaw jàmmaaloog nguur gi. 18 ci weeru septembre lay doon.
18 septembre di décision boo xamante ni juróom-ñetti confédération syndicale France ñoo ci ànd ngir protester ci projet budget bu gouvernement Bayrou. Premier ministre français bi nag daal di xamle ni ay bés gi ñu génn dina soumettre ab vote de confiance bu ci Assemblée nationale andee. 8 septembre yi lay doon. Ñaan ceeg Ibrahima Khalil Faye.
Organisation syndicale yi nekkee fële sa France nag, ñoom déggoo nañu pour mobiliser wu le 18 septembre bii di ñëw, benn grève ak benn manifestation contre projet de budget bu gouvernement bu Bayrou. Tamit danañ ko amal si date boobule. Ñu daje woon si siège de la Confédération française démocratique du travail, CFDT, aljuma jiile. Ñu daje woon si siège de la Confédération française démocratique du travail, CFDT, aljuma bile. Syndicat yi ŋàññi nañ bu baax a baax mesure budgétaire gouvernement français bi. Bu fekkee ni CFDT ñoom dañoo décider ni duñu bokk ci mouvement boobu di woote pour ñu bloquer dëkk bi le 10 septembre, Confédération générale du travail ñoom dañoo décider bokk ci mouvement 10 septembre boobu noonu pour dénoncer réew mi nu mu nekkee say xat-xat. Altine bi jàll nag, premier ministre bu France François Bayrou dafa daal di annoncer que dina soumettre Assemblée nationale benn vote de confiance le 8 septembre. Marie-Lise Léon nga xam ne moo nekk secrétaire général de la CFDT, moom nee na même si gouvernement bi daanu na, de toute façon dëkk bi dina soxla benn budget pour justice sociale ak fiscale.
Jërëjëf Ibrahima Khalil Faye. El Hadj Ndiogou, lii moo nekkoon xibaaru bitim réew.
Jaajëf yow tamit, soxna Fama.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Hadj Ndiogou.
Wàllum làmb lañ koy tàmbalee ak tiisu dal ci kaw ñi ci yëngu.
Robert Diouf moom moo génn àdduna, ñu xabaar ko ci fajar gi. Moom nag nekkoon champion bu kenn dul laam laamee ca Joal ga mu fekk baax ba ci Ndakaaru gi mu doon defee tàggat yaram googa. Ñëpp nangul nañ ko ak àdduna que ni ndaanaan la ca woon ba mu cay ne, ndaanaan la ca woon ba mu ca génnee itam, ndaanaan la ca woon, ndax toppatoo na gone goo xam ne ubboon na làmb ji di Yaxya Diop Yékini. Moom mais sax Yékini jot na yëkkati kàddu ci suba si bi mu jokkoo ak RFM, wax tiis wi dal ci kawam ak itam lu bëri lu mu seexoon ak Robert Diouf ci micro Ibrahima Faye.
Robert bokkul woon sax suñu entourage. Robert suñu baay la woon, parce que làmb boolewuñu woon. Dafay suñu baay, ñu màggandoog ay doomam. Vraiment mu yar ñu, taxit ñun ñu gën a bëgg sport en général. Moo tax DM tey wax dëgg daf ñu marqué. Ñu koy mettitlu, di ñaan Yàlla it, Yàlla mi dara tëwul, ci weeru gàmm bi mu xare ko àjjana bi jaay sa jibu juut. Souvenir yi bare na, mënul jeex. Waaye daal ci gàttal, moom moo tax ñun ñu bugg sport, parce que Joal dëkk sport la, du làmb rek, du làmb rek, sport yëpp ngay def. Ci gàttal daal, souvenir bi ëpp ci moom mooy moom moo tax ñun ñu bëgg sport.
Ñu dem.
Robert, li ñu jàpp ci moom, yaa ngi fàttaliku combat Bombardier Yékini.
Bombardier.
Ku nekk taxaw ne du jàkkaarloo ak moromam.
Mu ñëw
moom moo wàcc am lu mu dee Yékini ci saa si rek.
Dafa ne ko Wëlbatikul nga bëre daan ko nit ñi bi mi ngay guddi.
daal di sauver combat bi. Waaye lu taarix di jàpp la, macha Allah, ñi koy ñaanal.
Yal na Yàlla yërëm ko bu baax.
Amiin, amiin, ñi koy amiin, ñi koy jaalee njabootam. Wax léegi lu soxal wàllum làmb ak CHAN bi, wàllum football léegi ak CHAN bi. Sénégal di wut nag médaille de bronze bi, ñetteelu place bi tey.
Tey jii daanaka fileeg 2 waxtu lay doon seen diggante ak Soudan. Démb entraîneur bi di Souleymane Diallo daje na ak taskatu xabaar yi, wax na mu waajalee match bi ak lan la ci jublu. Ñu déglu ko.
Être satisfait de la performance de notre équipe.
Même si on a voulu.
Su fekkee ni objectif bi jël coupe bi la woon, am nañu satisfaction ci performance équipe bi. Waaye nag troisième place bi contre Soudan, match bu am solo la. Objectif yi mooy gagner médaille de bronze, te yaakaar naa ni joueurs yi ñoo ngi am toujours motivation pour ñibbi ak benn médaille lu mu dee dee. Sooy xool Sénégal, coupe yi mu gagné woon yëpp da ko ñàkkaat. Loolee nag di wone rek football moom day dox, waaye tamit yeneen dëkk yi dañuy liggéey comme Sénégal. Pour continuer di ami ndam, da nga war a gën yokk liggéey bi. Sunu équipe yi jot nañu wone seen xarañte, waaye buñ fàtte wax mbaaxu yeneen équipe yi.
Mais il faut pas cacher également ce qui se passe dans les autres pays également.
Nu wax ci footballu tubaab yi. Tey jii dinañu sóobu ci ñaareelu journée. Lecce ak Inter dinañu jouer. Espagne, Elche mooy jouer ak waa Levante, Valence laal ak waa Getafe. Angleterre, ëllëg dinañu sóobu ci seen i ay programme. Noonu Chelsea, ñoom dinañu laale ak waa Fulham. Tottenham ak Makhtar Sarr dinañu jogante ak Bournemouth. Manchester United laale ak ñii di waa Burnley. As njogu.
Diagne, tey la ajjuma.
Waa fi ñu ne kay warkal.
Yaa ngi ci yoon wa.
Julli julli juma rek daal di jóg bu soobee Yàlla.
Jëm àjjana.
Waaw, maa la wax loolu.
Wax naa la ba tey dañuy yóbbu, waaye da ngay dem rek bàyyi ñu.
Ah, parce que yow boo ñëw ajuma du indaale say bagage. Wax naa la boo ñëw ajuma indaale say bagage.
Waaw, baax na kon, ba ajuma bi di ñëw incha Allah, Diagne.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Sos Soja Resto ak seen ceeb bi di Resto Jasmine Basmatique Indien, DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, Nouvelle Prévention Routière ak SIPEX, Société Industrielle Papeterie Express bu Sénégal, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen ni may li ci yéenekaay.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Maire bu Ndakaaru bi tàbbi ci loxoy waa Pastef mi ngi bëgg a yëngal diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias. Walf Quotidien nañu ñooñu Khalifa Sall yi di waa Taxawu Sénégal ñoo doon def démb ab conférence de presse. Ci seen jano ak taskatu xabaar yi, fa la ñu xam leen ne kii di Barthélémy Dias ak ni mu doxalee ci yëf yi bokk na ci li leen xañ maire bu Ndakaaru, ndax ñoom waa Taxaw dañoo waxtaanoon ba yeewat ak waa Sénégal bi ñu bokk di kuréelu politique yi Barthélémy Dias jiite, ne Ngoné Mbengue mi ne woon maire intérimaire mooy doon seen candidat. Barthélémy Dias ànd ca loolee dem ba ca cappaandaw mu génn ca. Sud Quotidien nañu li ñu naan doxinu Khalifa Sall moo leen xañ maire yi de Dakar ba tax Abbas Fall gañe leen. Waa Taxawu weddi nañu ko ba mu set wecc. Lise ko nañu teg ci raggal seenub leader Khalifa Sall ab deram ba mu set wecc ci coow li. Nee nañu du ci lenn, ni mu waroon a taxawe noone rek la taxawe. Bu maire bu Ndakaaru mujjee ci loxoy Abbas Fall, jëfi Barthélémy Dias ak ñi mu àndal moo ko waral. Ne moom Barthélémy Dias moo dem ba ci biir na jàppaleetul Ngoné Mbengue, paate ba lay soutenir. Point Actu gis ne ñoom Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ginnaaw bi leen maire bu Ndakaaru rëccee, fi ñu tollu tembe jamono ji mooy di werante ak di werante. Journal L'As bind ne waa Taxawu rejeté nañu responsabilité yépp ci kaw Barthélémy Dias. Source A ne ñu ñi ànd ak Khalifa Ababacar Sall mayuñu ko dara moom Barthélémy Dias. Nee nañu bi crise bi tàmbale, ñu xam ne dañuy wutal maire bu Ndakaaru maire bu bees, ci la ñu jëm. Ci la Barthélémy Dias ne moom candidature bu Ngoné Mbengue lay soutenir, ba waxoon sax ci ñaari fii mu ko teg. Benn bi nee na mooy Ngoné Mbengue mooy jigéen ji ko njëkk a soutenir en 2022 bi mu bëggee doon maire de Dakar. Ñaareel ba mu ne leen bu ñu jàppalee Ngoné Mbengue ba mu doon maire officiellement bu Ndakaaru, mën naa dem ba mujjee fi Soham Wardini mujjee woon ba mu assuré intérim jamono ji ñu wàcce woon Khalifa Ababacar Sall. Waa Taxaw ne li leen jaaxal mooy lan moo sens ci diggante bi ba tax kii di Barthélémy Dias dellu gannaaw. Ginnaaw loolee, Vox Populi nee nañu ñoom waa Taxawit leneen li leen jaaxal mooy lan moo tax ñu bàyyi bañ suba la ñuy fal maire Dakar, mu génne di yëkkati kàddoom di sàkku ci conseil ñu boycotté élection yi. Maire bu Ndakaaru ak la fa xew, journal L'Info nañu waa APR yëkkati nañ seen kàddu ñoom di ñaawlu ak di jébaane nañu ko defee. Hold up la ñu ko tudde. Seen waa ji ñuy tudd ci audience diggam ak président Diomaye ca France, yéenekaay bi nee na ñoom waa APR weddi nañu ko ba mu set wecc. Secrétariat exécutif national bu APR bi nee nañu gis ñu fenn fu ñu bind ci agenda bu Macky Sall ab gisee bu war a am diggam ak président Diomaye ca France. France googee, président de la République Bassirou Diomaye Faye ma fa nekk, Soleil national xëy na dellusi ak ñun cee ma fa nekk, mu di ay ndaje yu tënku ci wàllu coopération ak mbiri investissement. Investissement bi ñu war a def ci assainissement ngir tàggu ko inondation ci réew mi, journal Tribune xëy na di ko waxtaane. Li mu jàpp mooy fonds politique yu président de la République ak yu premier ministre, bu ñu ko dindi woon dajale ko andi ko, dana doy sëkk ngir saafara inondation yi. Màggatum lëndëm ku ko dajul mu daj boppam gi wolof di wax. Point Actu nee nañu transitaires yi ci réew mi wane nañu ko ak kuréel la ñu taxawal di Collectif des transitaires du Sénégal. Badou Mbeng mi ko jiite mi ngi leeral ci journal bi ne dub syndicat, waaye collectif la goo xam ne li ko tax a jóg bokk na ci taxaw bépp transitaire bu ñu teg loxo nga am lente ak yoon wala nga feebar ba handicap dab la. Ñu dëpp dellu ci L'Observateur. Këru courant gii di Senelec, càccum courant mi ngi koy bëgg a rey. Wàññi nañu 488 cas de fraude. Police ak gendarmerie yi teg nañu loxo lu toll ci 322 personnes ñuy tumal càccum courant ci diirub 3 weer rek. L'Observateur nee nañu Senelec li ñu ko sàcc ci courant mi ngi toll ci 4 milliards.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Sos Soja Resto ak seen ceeb bi di Resto Jasmine Basmatique Indien, DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, Nouvelle Prévention Routière, SIPEX, Société Industrielle Papeterie Express bu Sénégal, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille.
Ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon. Mbokk yi, ñu leen di gërëm, foofu leen yem ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi, production Kader Lo ak Abdou Thiam, chef d'édition Mame Astou Kane. Léegi léegi journal di gàmmu, xibaar ñeel gàmmu gi, ñu ci dalal soxna Salimata Aw. Soxna Sali, ñu ngi lay bisimilah, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Hadj, maa ngi lay fay.
Di kon ñu jox la la ngay nga doxal.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Di ko jaajëfal moom El Hadj Ndiogou Diène ci xibaaru wolof yi, di jaajëfal Aliou Ba moom moo nekk ci wàllum xarala gi, Salimata Aw ci kaddu gi. Dalee nag jàmm seen ñaareelu numéro bu journal du Gamou ci rajo Futurs Médias. Doore ko ak lu jëm ci wàllum communication, maanaam naka lañ koy defee ba mu gën a yemb. Loolee tax ba cellule de communication Zawiya bi moom nag daal di teg ab plateforme ba boo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga ñëw couvrir loolu luy tukkee ci gàmmu ga, fa nga war a bindu. Lancé nañ ko nag bu yàgg ngir ku ni mel mën a def sa liggéey ni mu waree. Ci noonee itam responsable yi ñoom li ñuy bañ moom mooy yenn ci ay yu ñuy wane, maanaam yëpp ñu organiser ko ba lépp ñu concentré ko ci gàmmu gi. Noonee la ñuy dégloo nag ki nga xamante ne moom mooy Diakoula Cissé, nekk responsable communication bu cellule Zawiya Tidiane, moo yor lépp lu jëm ci wàllum xibaar ak animation scientifique. Ñu teewlu ko ci yeesal yiñ ca jël.
Niñ ko waxee ci point de presse bi rek, mooy gaaw bi li ñu bëgg mooy ñu des ci jàngat bi nga xam ne moom lañ am ci Seydi Hadji Malick, rawatina li nga xam ne tey sëtam muy Sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général de Tidiane, moom la woote, mooy ñu ànd ak yar, ànd ak teggin, ñu des ci jàngat li nga xam ne moom lañ ñu yor, moom lañ ñu bàyyil. Kon nag ku fi ñëw, li ñu xaar ci yow mooy yar bi ñu wax, li ñu xaar ci yow mooy nga célébrer gaamu Tiwaawan ni ko mag yi bàyyee. Loolu daal la ñu du joxe comme recommandation, te comité d'organisation bu COSCAS dina ci taxaw ngir ñu mun a gën a dëgëral loolu. Ci côté communication, nañ jàpp ne dinañ am 500 tas xibaar yoo xam ne dinañ ñëw Tivaouane incha Allah. Te demande d'accréditation yi, tëj nañu demande yi depuis le 27 août bi jàll. Te incha Allah képp ku ñëw ci journaliste, dinañ la héberger ci site yu bëri sax d'ailleurs. Te incha Allah dinañ tam mettre en place espace presse boo xam ne dinañu mun a liggéey, dina gën a mun a dëgëral tamit seen taxawaay ci événement bi. Ci lu jëm ci digital moom, Yàlla def na ren dina am innovation yu bëri bëri. Ren hackathon bi ñu tàmm def, ñu tuddee ko Hackative, bi nga xam ne moom mooy indi ay jeunes, dajale leen pour ñu indi ay logiciels yoo xam ne tey xadara bi mën na ci bénéficier. Ren dina amaat incha Allah, war na démarrer le 31 ba le premier. Dina am tamit dossier de presse bi ñuy waag yàgg jox presse bi, dina disponible tamit en ligne. Képp koo xam ne def nga demande, dinañ la ko envoyer automatiquement en version numérique. Te boole ci aussi dinañu lancer benn film boo xam ne si Muxadam yi lay doon, di nga ko mën a suivre si plateforme suñu partenaire. Rawatina tamit ñi nga xam ke bëgg seetaan si salle bi ñu koy defee, mun nga réserver en ligne si site mokadam.cesat.com.
Jóge ci communication dem ci wàllum wérgu-yaram. Commission COSCAS santé moom nag ma nga ca wàccaay ga ci lu jëm ci joxe ay garab te doo fay dara. Wante li ko jiitu moom mooy ay consultation gratuite, maanaam ku am lu lay metti da ngay ñëw ñu xool la te doo fay dara. Bu jaree jox garab ñu jox la, lépp lu jëm ci lépp lu aaju ci naka la ñuy def ba am couverture médicale bu ci gàmmu gi bu baax a baax. Loolee dañ ciy déglu docteur Yankoba Faye, moom mooy président sous commission COSCAS santé.
Ñu def nag benn dispositif boo xam ne day couvrir axe yi d'abord, fépp fu waay jógee di ñëw Tivaouane, yoon yooyu, district yi ngay traversé yëpp dañ ci bokk ci couverture médicale bi. Bu ñëwee Tivaouane nag, fi nga xam ne mooy waral coow li ci biir dëkk bu tedd bi, am nañ fii ay postes médicaux avancés yoo xam ne yii ñun ñoo ko saytu, ñun waa Kaolack, waa COSCAS, yeneen ñi partenaire district bi, armée, police, yeneen hôpitaux yi yëpp ñoo fi ne. Bu ko nekk mu tolloo lu tolloo 60, 61 COSCAS am si 35 postes, donc plus de la moitié daal COSCAS moo koy gérer. Gannaaw loolu am nañu aussi liñ naan point fixe, mooy béréb yu mag a mag yi, hôpital yu ndaw lañ ko tudde, comme bi ñu am fii ci zone des Mausolées, moom ne lépp luy waajtuwaay ak jumtuwaay ci santé moo nga fa. Am na urgence, am na consultation générale, am na dentaire, am na infirmerie, am na lépp ci biir. Loolu mooy bërëb bu mag. Am na ci lu tolloo nag juróom-ñett fii ci dëkk bi yoo xamante ne taxawal nañ ko pour ñii loru ci poste santé, poste médico avancé yu ndaw yi. Bu ñu leen mën jël en charge, si yooyu lañ leen di andi, ñu jël leen en charge. Su weesoo foofu it mooy centre de référence yi, poste yi mag yooyu bu ñu demee mëntuñu ko jël en charge, dañ koy wéyale mu dem si centre de référence yi, muy maanaam centre de santé Ma El Hadji Massamba Sall, district fa médecin chef bi ne, ak hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh. Yooyu ñooy centre de référence yi. Foofu la ñu mën a yóbbu ñi nga xam ne dañu loru carrément, ku ci am damm-damm yooyu foofu lañ la mën a yóbbu taxawu la. Am na personnel bi aussi, si biir personnel bi COSCAS dina ci fournir hôpital personnel bu taxaw bu dëgër ne ñoom ñooy occupé aussi urgence yeex ñi ñëw di leen dolli ci. Dañ toll plus de 60 personnes nañ fa ne pour taxaw hôpital bi.
Benn waxtu weesu ak 40 simili ba tey ñu nekk ci journal gàmmu gi fii ci rajo Futurs Médias. Bu ñu jógee nag ci yu ni mel, dañuy dem ci dëkk yi niñ koy defee saa su ne nañ naka la ñuy def ngir wàccaayu gàmmu ga. Dañuy daal di jubali ca gaaya. Gaaya nag ku ko wax gis ni dëkk boobee fa moom moo foofee la Seydi Hadj Malick Sy juddoo ak ñeneen. Loolee tax nag ba lépp ñu ay taaliba yu fa nekk dañ fay dem yenn saay ngir mën a gàmmu foofule ni ko maam Abdoul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu digle woon ca ba muy nekk ca xilaafa ga. Mu nekk nag màggal goo xamante ni màggal guddug yonent boo xamante ni jafe-jafe yi bari na bu ñu sukkandikoo ci organisateurs yi. Ñu ne nag rawatina frontière bi ak ña nga xamante ni ñoom ñooy jóge ca Mauritanie ngir gàmmu gi. Mamadou Diagne.
Muy bërëbu gane àdduna Seydi Hadji Malick Sy, dëkk bi di Gaye, ñi ngi si waajtaay yi ngir daal di màggal juddub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si gox bi lay nekk si biir département bu Dagana. Taalibe yi ñi ngi si réglage yu mujj yi ngir amal célébration li nga xam ni mooy mawlid bi. Ahmed Sow mooy imam bu Gaye.
Gaa yépp pare woon nañu pour dem Tiwaawan, waaye Seydi Hadji Abdoul Aziz Dabakh ci xilaafam la ñu waxee woon gaa yi yéen ñëpp bu leen ñëw, waaye naf am ñu fa des di màggal foofu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuñ ko Cheikh El Hadji Abdoul Aziz waxee woon ñu di koy defee noonu fii ci gaaya. Ndigal la boobu bu jógee ci moom ba borom daara ji ñëw bakka fii ba ci xalifa bii fi nekk léegi, Sëñ Babacar Sy Mansour, noonu lañ ko fi bàyyee.
Bu ñu sukkandikoo sax si imaamu Gaye bile, mi ngi xam leen yenn taalibe yi, rawatina ñey jóge fee sa Mauritanie, dañuy jànkonteel ay jafe-jafe ngir dugg si réew mi.
Am na mbokk yi war a jógee Mauritanie ñëw fii gàmmu si, te bokk na nag si jafe-jafe bi mooy loolu ñu am ngir dimbandikoo ko ci seen bu ñu ñëwee gàmmu si, bu doon suñu sago ñu jàppale leen ba jéggal leen ñu mën andi seen sarice yooyu ci seen mbokk yi.
Si jafe-jafe yooyu leneen ñu yokk si mooy bi jëm si wàllu transport, maanaam ñiy jëlee taalib yi den yóbbu fee sa biir Tivaouane.
Demandoo bu amee rek jafe-jafe am, ba tax na oto yi manqué na, waaye paas yi jafe na.
Tontale yi yëpp ay jafe-jafe lañu, waaye tijaan yi féete fii si Gaye ñi nga xam ne ni pare nañu ngir dem fee sa Tivaouane ngir amal fa li nga xam ni mooy gàmmu gi, waaye tamit defaale seen ziyaara si kanamu njabootu Seydi Hadji Malick Sy. Mamadou Diagne fii si Gaye ngir rajo Futurs Médias.
Di ko jaajëfal Mamadou Diagne. Dañuy daal di rek jubali ñëw fii ci Kayar. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy taalibe murid yi, ñoom ba léegi ñu ngi ci gàmmu gi, ndax kat at bii gàmmu gi dana tombeek ba ñuy màggal ñoom it li nga xamante ni moom mooy ñaari rakka Serigne Touba Cheikhul Khadim. Loolee tax nag ba xalif général des Mourides moom nag daal di joxe ndigal taalibe murid yi nekk ca Kayar ni leen nag nañ ko daal di rek def gàmmu, bu ko defee ñëpp jëriñu si.
Loolee nag nee na dafay wane Serigne Touba Xaadim Rasul fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon Kayaar nag ba loolee tax ña nga ca wàccaay ya. Reportage Cheikh Anta Diop.
Taalibe murid di nekk fii ci Kayaar daje woon ci jumaa ju mag ji ngir waajal gàmmu gi. Nee nañu de ndigal lañu jot ci xalif général des mourides ni ko Serigne Touba daan defe bu gàmm gu jegesee, ñoom noonu lañ koy defee ba gàmmu gi ñëw. Serigne Xon Diop di kilifa moo yor seen kàddu.
Li ko waral nag, dañoo ànd ak kilifa yoo xam ne ni seen yitte yëpp mooy saytu doxinu Serigne Touba, jàng siira Serigne Touba, bëgg a dundale yoon yi noonee ñu nga xamante ne noonu la ko Serigne Touba daan dundale. Serigne bi nag ci gàmmu wax nañ ni moom da cee musuloon am sago, te it daaw ko teg ci bëgg-bëgg boppam, da ko daan natt ci sunna ba mu dëppook sunna, mu doxale ko noonu. Doxin woowu nag la Serigne bi wax ni nan ko gëstu ba gis ko, doxale ko noonu. Ci njaareem sëñ bi daan woote ber def ñetti kuréel xasida yi nga xamante ni ñoom la tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ne xam nañ bari na, waaye mu tànn ci ñett yi mag ñi daan wax ñetti fas yi, muy mawaahibu ak jësbu ak muxaddimaat, boole ko ak barsan.
Li ko daggee Kayaar jàpp Jandeer, jigéen ñeek góor ñi ba ci mag ñi tey nekk taalibe murit, ñoom ñëpp nee nañu joxe nañ seen njëbbal ci xalif général des mourides, ba tax sàkku nañ ci taalibe yi fu ñu mën a nekk ñu dikk fii ci Kayaar defee gàmmu gi ni ko Serigne Touba daan defe.
Sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu woon maa ngi dem, waaye maa ngi bàyyi ñaar sama xeet yi, bu ngeen ko jàppee du ngeen réer, muy alxuraan ak sunna. Comme ñaar yooyu la bàyyi woon nag, moo tax ñu si dund. Loolu tax nag sëriñ bi tënkunu ci yoon woowu, ndax ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa wax na ni képp ku mus a gis xar kanam bu belli rek, maanaam mu bég rek, gàmmu jot. Su gàmmu jotee rek, wax na ni daan joxe ba daan tàggoog sagom.
Gàmm gi door nañu ko, nee nañ fii ba gàmm gi di weesu, bés bu nekk daañu daje fii ci jumaay Kayaar di fi yëkkati xasida ak kañ yi Serigne Touba daan kañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, ñu lay jaajëfal. Moom moomee sax moom mooy tëj li nga xamante ni moom mooy journalu gàmm gi ñu nekkoon tey ci ñaareelu numéro bi. Di jaajëfal bu baax Mame Astou Kane ci coordination bi ak réalisation bi, wante itam kii di Serigne Mbaye Samb bokk ci plateforme jàppale Koskas, mooy plateforme boo xamante ni mën nañ koo gis ci application mobile yi ngir lépp luy ndimbal lu jëm ci gàmmu gi jëmale ko ci waa Koskas nga xamante ne seen taxawaay kenn lam-laameewu ko ci gàmmu gi. Alioune Ba moom moo nekkoon ci technique bi, Abdou Thiam ca production bi. Di jaajëfal Cheikh Anta ak Mamadou Diagne, wante yéen ñi nga xamante ni yéenay auditeurs yi, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen wéy di des ak programme rajo Futurs Médias.